Voiture d'hier.
Ba nga ne en parallèle laa xam ne fa nga jëm si.
Waaw, concernant la voiture, d'ailleurs c'est le dernier point.
Mais Nafi.
Concernant la voiture d'hier, il a brisé le silence, mais xel nag nangu na li mu expliqué ci oto bi, parce que bien vrai que recel délit la, waaye boo buñ la jaayee oto boo moo xam waaye nan ngeen di ree.
Yéen lu ngeen yéen li ngeen liggéey yëpp da ngeen ko war a faju jee ngeen ciy waxaat.
Nafi.
Jaaxal ngeen ma yéen.
Ñun dañoo
Yéen li seen dund lu ngeen liggéey da ngeen koy faju ji.
Ñun dañoo feebar, loolu la Yàlla dogal, waaye Xam nga koo xam ne moom mënta aar boppam sax ci duggum kaso moom, ñun bu ñu menacé du ñu saf, du dëgg.
Ay ca fël.
Koo xam ne ñëpp a jàppoon ne man dama doon bëgg a dem si moom sax di wuti ay garab pour maanaam du ma dugg ci kaso bi, waaye.
Il nous a menacé. Il nous a menacé. Il a dit que.
Waaye.
Il a dit que du ñu porter plainte, waaye.
Waaye.
Moo koy fajal boppam ci
Dana xeex ak ñun, moo koy fajal
Loolu lan lay tekki?
li des
Te lu ñu fayeeku.
Dañ koy Waa ayca, bismillah.
lu ñu fayeeku dinañ ko fajoo.
Dootuñu tal di toog di si wax.
Kon
Li la wax.
Yow foofu nag pour man doo xëy. Yow li nga wax ci oto bi yëpp ak li nga wax yëpp.
C'est que
Man foogoon naa gisoo bi ma dugg see ni ma leen kenn moo dem. Pour man doo ñëw.
Garabu nee na ñun li des ci suñu dund, lu ñu liggéey dañ koy, lu ñu fayeeku dañ koy faju jee.
Kon Baaru
Ayca, bismillah. Ma lay wax ne asbunallahu wa ni'mal wakiil. Ah, ñun Yàlla mooy suñu lépp te Yàlla rek la ñu yaakaar te it moom rek la ñu ragal. Ah voilà, donc ku mënta aar sa bopp ci duggum kaso moom, ma répété waat ko, ñun gaw ma ne mën nga ñoo def lenn ñun lu ñu loo xam ne dinañu saf. Bi ci des mooy foofa na nag, maanaam li nga leeral moo ëpp leeralu démb gi. Foofa na leeral ci oto bi, li ci doon lëndëm, li nit ñi xamul woon lépp, macha Allah, dañ koo xam. Moo tax nag mbir mi fallait que mu am réplique, mais Yoor Yoor aussi, il faut qu'on en parle aussi, une émission qui vient de naître. Ngénteeguñ ko sax nag, wax dëgg Yàlla, ndax lundi prochain la ngénte li.
Déedéet.
Dañuy doog a judd, ñun amaguñ Ngénteeguñ.
Dëgg. Édition spéciale lañ def.
Nee na édition spéciale.
Non, yor yor.
Ñun ñoo ngi door a judd. Vraiment, vraiment, émission bi c'est un bébé vraiment qui vient fraîchement de naître.
Macha Allah, Yàlla moo ñu cat dugg.
Ngénteeguñu, ngénte li lundi la, incha Allah. Donc vraiment da ngay wax sax, yow laa jox kàddu gi sax, parce que xam naa ne lii yëpp yow
Après ma wax ci.
Jël leen jumaa ji jox ko.
Yow lépp.
Yéen leen ko jumaa ji rek.
Nañ ko
Mais Alioune Tine aussi nee na. Alioune Tine aussi nee na dañ ko attaqué. Nee na droit de réponse soo waxee après ma wax ci Alioune Tine. Alioune Tine nee na ñun man ak kii dañ ko attaqué.
Oui, jot naa ko, oui, ça on en reparlera de toutes les façons.
Attaqué moom teel na
Mais yor yor moom.
Ñun lépp.
Mais nag problème mooy yor-yor bu jeexee nit ñi dañ lay woo rek de.
Mais yor yor moom nu mu demee nii gars yi?
Plus sérieusement Fofana, ñii ay kafkat lañ, plus sérieusement, vas-y.
Xam nga Xam nga Cheikh Bara Ndiaye.
Bu waxee ba dina am lu ma wax. Doo maîtriser.
Kii kafkat la foofu, vas-y.
De Cheikh Bara Ndiaye. Foog naa ne exercice bi ñu ci def pour dimbali ko la moom.
Billaay.
Moom pour dimbali ko la. Même bu fekkee waa ji carte grise bu leer la ko wan mais oto bi oto jàmbur la, loolu du dañ. Léegi nag bu ñu toogee fii wax na ne oto bi kat nii la demee ci loxo yi, ñëw ba ci yow, ñu ne la kat oto bii nga yor de dafa am problème parce que waa ji du ko dóor benn waay. Waaye yow kay kon xanaa pour dimbali la, mënoon nañ la bàyyi ngay tëñëx tëñëx ak oto bi, ñu taxaw fu ñu kii di la largué ay bomb, di la wax ne oto bi nga yor bi oto jàmbur la. Xam nga la mooy dëgg, soxna si Nafi, xam nga la mooy dëgg. Oto bi waa ji dama ciy dolli sax leneen. Waa ji bu muy jënd oto yi 15 nañ.
15 personnes.
Déedéet.
15
15 voitures.
15 Prado la. Toyota yi 15 la.
Foofu yaa ngi leeral ba tey.
Ba mu ñëwee, non déedéet, parce que moom lu ci bëri, lu ci bëri Cheikh Bara li muy wax li xaj na lu ci bëri da ko umpale ci waa ju muy jëflanteel.
C'est important. C'est très
15 voitures la. Deux yooyu la waaj a jël dem yóbbu.
Bàyyi fa 13 yi.
Bàyyi fa 13 yi, effectivement deux yi la waxoon lay jënd, mais ba mu yóbboo deux yi, woo nañ ko ne ko mais xaalis bi mooy leen noo xaalis bi di ngeen si jot ak noonu ak noonu noonu jotatuñu waaj. Pour dimbali bi Cheikh Bara Ndiaye, dama ne oto bu njëkk bi nga xam ne moom nañ jàpp ca fële ca Almadi 2.
Kiñ tayle oto bi.
Waaw, kuñ tayle oto bi.
Pour 5 millions.
Ba jël oto bi yónnee ko waa dëkk boroom jotaat, loolu rek war na xam ne kon moom oto ba mu yor bi noonu valable. Parce que bu valable woon, waaja ci boppam dina ñëw taxaw ne nañ ma delloo oto bi. Waaye yow moom ki ko jaay oto bi léegi na génn ne Moustapha Sall mi ngi nii, Moustapha Sall gaa yi ngi koy wër.
Mais Je pense que nag lii processus bu facile la liggéey.
Est-ce que xam nga loolu? Beneen bi moo wax la leen. Est-ce que xam nga ne Moustapha Sall DIC, gendarmerie, recherche fédérale, Colobane, Jëppal, foofu yëpp dañ ko plainte, di ko fa seet, defal ko opposition aéroport, defal ko opposition service des mines pour bu mu muter carte grise bi, defal ko opposition fi nga xam ne moom mooy DIC.
Lii de mooy la ma waaj a waxoon, habitué des faits. Grand jinne.
Dama ne opposition moo am fépp. Maintenant waa ji nan la def ba muter ñaari oto yëpp ci turam, turu entreprise am, ba pare wëlbati ko jox ko, jaay ko Cheikh Bara Ndiaye? Bara Ndiaye kay xam nga lan la war a lijjanti? Moom mooy moom nan la war a def en tant que honorable député pour wuyoo la muy woote ne man kat mbirum oto boo xam te ne nii niñ ma ko jaayee jaarut yoon. Nañ dem ci mbirum yoon ñu leeral ko. Loolu moom mooy wax.
Mais rapidement, rapidement.
Dafa am lu ma bëgg a leeral. Man bëgguma woon sax yow nga wax ci, parce que man dama déglu Cheikh Bara Ndiaye ci ñaari apparition yu démbam yi, réplique yi fi ñu ko defee it ñun xam nañ lu tax. Mais non seulement yow li ngay wax nii comprendre ko, mais yow li ngay wax yow moom comprendre wul ne da nga koy dimbali. C'est-à-dire mu ngi attaqué Sen TV di wax lu ne ci plateau bi, tuddaale na ma si sax lu ne wax na ko. Mais xam nga dama leeral démb ci benn plateau, ma ne Fofana bi muy wax fi mu njëkk a commencé mooy terminé fa ñaari yoon, préciser na ko démb. Mu ne c'est la version propriétaire bi moom laa am.
Leeral na ko démb.
Bi muy tëjaat mu ne lii ma fi wax nii yëpp version wu waa ji la. Xam nga kon kii sax yow Cheikh Bara jox na la droit de réplique parce que nee na version wu kee la. Kon yow ñu ngi xaar sa version. Loolu foofu lañ taxawee. Kenn jiiñu la dara. Mu ñëwaat parce que ci biir waxu Cheikh Bara dafay wax ne ñu toog ci télé ba di fen naan damaa dem ñu miite ko sama tur, parce que yow turu waa ji sàcc oto yi miite ko service des mines defal ko ko nga doon déplorer. Moom il pense que ne yow moom ngay wax. C'est-à-dire il n'a rien compris dans cette histoire bi ngay expliquer.
Xam nga problème nag Sénégal.
Maintenant
Baal ma de, baal ma, baal ma, yaay dem.
Waaw.
Sénégal ñu bari duñu seetaan de, dañ leen di nettali.
Dañ leen di nettali rek.
Léegi beneen affaire bi dafa am lu ci am. Au delà de dañ leen di nettali, maanaam li olof naan yabu ci mbojj. Y a une campagne de diabolisation contre Sen TV bu Pastef ak ñi muy àndal ak seeni médias di def tout le temps. Maintenant à la moindre occasion il saute pour dem ci campagne de diabolisation boobu. Moo tax fan la waxee démb, man je mange pas mes mots. Ah man dama leen a wax ci beneen télé de la place, ma ne leen man xaw ma ñoom foofa na nu ñu doon doxalee, ñoom ñoo ma gën a yàgg des médias, man maa ngi doog a ñëw. Man du ma toog ci garab di ko gor benn, du ma toog ci garab kenn di ko gor ma lay seetaan, dama lay këdd Ak moyen bu ma mënti am.
Muy dëgg.
Defuma ko pour Bougane, defuma ko kër kenn. Man fi may xëy marque boobu noonu, man sama image dafa lié ak moom. Dama koy défendre ba tëdd ci bàmmeel ba baa ma fiy jóge. Képp ku wax Sen TV lu ñaaw, émission bu ma bokk ak bu ma bokkul, ça me concerne. Dama koy defuma ko pour Bougane de, déggantewuma ak moom, waxantewuma ak moom, mais man maa amul ñàkk fayda toog fi may liggéeyee, mu ngi mel ni sama kër fi ma bokk wala sama xeet. Nga leen di xas di leen tuutal, ma toog di la seetaan.
Merci.
Et puis ñi leen ciy encouragé, il faut Sénégal ñu waxante dëgg. Fan la waxee Ahmed Aïdara, ñoom Mansour Diop seen télé bu bees boobu.
Waaw, fa la
Mooy ñi fi nekkoon. Et puis à la fin.
Te mi ngi naan kër dof yi sax ñu ko ciy appuyer.
Man dama lay leeral, yàgg naa leen ko wax, c'est-à-dire man bokk kër dof yi moo ma gënal 90 000 fois bokk kër naafeq yi.
Ak fenkat yi.
Man loolu ça me concerne. Maintenant pour terminer ci ñi lay encouragé ci loolu, parce que ñooñu seeni waxi démb demal indi ko. Su amee ñu bëgg Sen TV, bëgg Bougane Gueye, bëgg des médias, ñoom ñoo doon def campagne di ko tàcc, yaa ma tabaxal kër, yaa ma defal lii, bu doon woon yow Gueye Dany nangam ak nangam, ñoom ñoo ko doon def. Ñoo wëlbatikuwaat bu ñu demee ba am benn parti politique juddu ci jamono di ut porox ndollu pour yab Bougane ak des médias, ñoom it ña waxoon loolu ñoo wëlbatikuwaat naan des médias lii, des médias laa, ba ma fa nekkee bañ ma defee lii, bañ ma def. Léegi sénégalais yi ñooy àtte seen waxi démb
ak seen waxi tey.
Maintenant ñun ci taxawaay bi ñuy taxaw nii, sénégalais yi lañ koy defal, defuñu ko pour kenn. Ku ci mer.
Wallaay bu ngeen xamee.